Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, waaye di nuyu ñu nekk bitim réew, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ak ni ngeen defee jotaay bi mu nekk seen jotaayu wéttal. Di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoo tawat, yal na yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne ñoo tukki, yal na ñibbisi ci jàmm. Noonu la ko Oustaz Alioune Sall di ñaane. Waaye ubbee jotaay bi rek wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci suñu wayjur wale Baay Abdou Khadir Thioune. Defe naa ñi doon dégg jotaay bi ci fan yee doon nañ gis ma di ko nuyu, wala doon nañ dégg ma di ko nuyu. Di mag moo xamante ne mag mu yàlla baaxaloon la, dëkk Tiwaawoon, doon bàyyi xel jotaay bi. Nga xam ne ci ay jamono muy mujj waxtaanam yépp rek mën nañoo wax ne jotaayu Almisbaax la ak suñ jëmm ji. Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey démb, njabootam wooñu ci bëccëg wax ñu ndeysaan fi mu toll ci tawat, waaye laataa jant bi so ñu woowaat ñu wax ñu ne wuy ji na boroomam subhaanahu wa taala. Baay Abdul Xaadir, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla jéggal. Jotaay bi mu doon déglu, waxtu yim ci doon ñàkk lépp na doon ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yal na gaaw a gis yonent yàlla Muhammad. Dem naa fa yendul ko, mu ne doyalu ma, daal di jàppaat ab dat ñu demaat fa maak docteur Souleymane Touré, moom moo nekkoon docteuram di ko toppatoo. Moom itam ñàkk na baayam lool, ñàkk xaritam, di góor gu baax foofu ci Tiwaawoon. Ñu ngi koy jaale mbokk yëpp, di sàkkul ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Almisbaax, ñu ñaanalal ñu suñu wayjur woowu, suñ borom subhaanahu wa taala jéggal ko te yërëm ko. Yal na suufu Tuuba woyof ci kawam. Xam naa ci kanam tuuti lañ koy jébbal borom foofu ci Tuuba, waaye Tiwaawoon la nekkoon gannaaw ba mu jógee Ndar ñu affecté ko fa. Nee na ma ca gaar ba ba ni ko fa yàlla moome tey. Àdduna ak noonu moo ànd, boo koy seetlu di ko seetantal ba mu yàgg da ngay xam ne àdduna du dara. Ay bis gi bu fekkonte ne sax ba ñu maa gën a tiital mag ñi may déglu, bis bu set mën ngaa ubbee jotaayu Almisbaax bi ab tàgge.
Ci ay mag, ay kilifa yoo xam ne dañuy wétli ko jotaay bi. Léeg-léeg ñenn ñi nga xam leen, ñenn ñi seeni njaboot wax la cofeel yi nga xam ne amoon nañ ko ci ñun, ndax di dabu ak mbaax ak di ci góorgóorlu. Waaye borom bi subxanahu wa taala mooy mott li yéene, mooy fay itam kenn ku nekk la nga doon kër-këri ak ca la nga nekkoon di ca góorgóorlu. Àdduna moom solom bariwut, waaye des fii góorgóorlu ngir wute fi luñ yóbbu yomal xiyam, looloo ko jox solo. Góorgóorlu giñ ciy góorgóorlu, giñ fiy góorgóorloo ngir gaawantu di fi jële luñ yóbbu yomal xiyaam, man koo jariñoo ji, loolu moo jox àdduna solo. Waaye kon moos nga ne aka bon. Waaw, gis naa benn mbind moo xamante ne ka ko bind ma ngay wax naan suñ kër yi ñu dëkkee fii ak 100 at ñeneen a koy dëkkee, ay jàmbur yoo xam ne xamuñu ñum nar a doon, xamuñu ñum nar a doon. Kon sonn bi nga sonnoon ci jëndum ciment meeg tabax beeg nan laay def ba am ci terrain yeeg lotissement yi fexeel ma am ceeg kër jooju yëpp yëlëb rek ba mu set lañ lay def, génnee kër ga yóbbu ba ca ginnaaw dëkk ba suul, dellu si nag continuer suñ programme. Affaire bu daw yaram a ngi noonu bu yéeme. Waaye ànd ak loolu yëpp borom bi ne kër yi leen tama tax rek bu ngeen ñëwee ma gërëm leen, ndax moo ñu bind indi ñu àdduna, waaye tracel ñu àdduna yoonu mel noonu, tracel ñu àdduna yoonu mel noonu. Dee moom ragal nañ ko lool, waaye xéewal la. Waaw, dee moom lu ñu ragal la, waaye dee xéewal la. Xamoo ne dee solution la ci ay mbir, saafara la ci tawat. Ndax am na tawat yoo xam ne dee dong mooy saafaraam, am na métit yoo xam ne it dee dong mooy tax mu jeex. Te nag ki nga xamante ne nii dafa dajeekub soppeem, soppe bu baax bu mel ne yàlla, bu yor yërmande, yor aljanna, yori xéewal, dana réccu lu taxoon mu yeex a àgg ca moom. Waaw, te koo mën a sopp nag mu sopp la, nga sopp yàlla, sopp borom bi, sopp laa ko gën. Moo tax loolaa jara waajal. Te ku bëgg a dajeeg borom bi subxanahu wa taala rek, suñ borom bëgg naa dajeeg yow. Bu ñu dajeeg moom yal nañu gërëm, bu ñu dajeeg moom yal nañ set wecc ak i bàkkaar. Li ñu yóbbaalee kas néew ci càgganteeg doomu aadama, yërmandeem ji yaatu na, yal nañu ca tëbbu, yërëm ñu te defal ñu ak njéggal. Te balay lool nag ñu yàgg fi lool, yàgg fi lool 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 lool. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal. Suñu jotaayu almisbaax, Cheikh Ibrahima Thiam ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu tawakkul, maanaam mooy wàkkilu ci yàlla. Wàkkilu ci yàlla jeexaloon naa ahadis yi ma ci indi woon, ñëwoon ci lenn ci wax yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci, te mooy wax yu am solo yoo xam ne day dellu ci wàllu wéetal yàlla ak bàyyee ko sa bopp ak wàkkilu ci moom. Wax nañ ne ki nga xam ne mooy Shaqiq ibnu Salamata Abu Wa'il doon na wax ne jaam bi day rus léeg-léeg gàll boppam nit ñi bàyyi fi ki nga xam ne mooy boroomam, ndax gannaaw ba mu xamee ne ragal na yàlla dootu ragalati leneen lu dul yàlla. Maanaam day mujj boo ragalee yàlla ñëpp lay ragal, wala lépp lay mujj ragal. Ragal yàlla te muy dëgg day tax nit ñi weg la, waaye bàyyee sa bopp yàlla itam day yokk personnalité. Bàyyee ko nit ñi nag day yóbbu nit ki ci ak doyadi bu yàggee. Waaw, bàyyee nit ñi sa bopp day yóbbu nit ñi ci ak doyadi, day yóbbu nit ki ci ak yaafuus, ndax day mujj day yaakaar ne lépp nit ak ko war a defal. Bàyyee sa bopp borom bi subxanahu wa taala nag day yokku nit dignité, waaye day tax nit ki yëkkatiku ba ca kaw a kaw, day tax nit ki yëkkatiku ba ca kaw a kaw. Moo tax imaam Ahmad rahimahullah daan wax ne yanbaxi linnaasi kullihim yatawakkaluuna ala allahi azza wa jalla. Nee na dafa yell ci nit ñi mboole seen ñoom ñëpp ñu wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala. Mu tekke nag ne walakin yuawwiduuna anfusahum bil kasbi, fa man xaala bi xilaafi haada al qawli fa haada xawlu insaani axmaq. Nee na yell na ci nit ñi mboole seen ñu wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala, bàyyee ko seen bopp, waaye nag ñu dellu si waat nag doon ñoo xam ne ñuy fàggul seen bopp lañ. Maanaam di fàggu, fàggu mooy def ay effort bi nga waree jàng, nga xam ne borom bi mooy maye xam-xam, waxul rabbi zidni ilman, nga di ko ñaan xam-xam waaye nga nangoo jàngi.
Ñaanal sa doom xam-xam, waaye nga dugal ko ci jàngukaay ba te di ko topp. Bi nga bëggee am nga dem nangoo liggéeyi fa nga yaakaar ne fa nga war a amee, ca la ngay liggéey lu mu mën di doon, waaye nag di ñaan borom bi subxanahu wa taala am boo xam ne am bu lew la. Nee na ku wax lu wuuteeg lii nag, la nga wax du waxi nit, waxi nit ku gàttum xel la. Yal na yàlla musal ci gàtt am xel. Kon ñaari la ñuy boole, mooy sabablu ak wàkkilu ci yàlla. At tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati. Nee nañ loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne sama melokaan, sama doxalin mooy wàkkilu ci yàlla, mooy sama xaal, mooy bàyyee sama bopp ak yàlla. Sama sunna nag mooy fàggu, fàggu lu lew farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jàngale ak saxaabaam yi. Moo tax lislaam lim gën a bëgg tam gën koo neex mooy jullit as gor su toll ci liggéey nangoo laxasaayu dem liggéeyi, nangoo laxasaayu dem liggéeyi. Loolu ci li ñuy war a soññi jullit yëpp la war a bokk, soññi ci ndaw ñëpp, soññi ci ndaw ñëpp. Ki nga xamante ne nii mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi biñ gàddaayee Makka ñëw Madinatu Munawwara, xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bëgg société bu dal dafa seexale ñi jóge Makka ak waa Madina, da leen a seexale. Bi mu leen seexalee, am na ci koo xamante ne noppi woon na moo kañ ko seexaleel séddoo seen alal, séddoog moom alalam jam am yépp ba séddoog moom soxnaam. Waaye lam ko wax mooy tegtal ma marché bi, maanaam bëggut lu yomb, bàyyi ndiku wut, mënoon naa jël loola def ko départ, waaye da ko ne rek tegtal ma marché bi. Waaw, dem ca marché ba di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba mujj mu bokk ci ñu gën a woomal ca Madina. Kon wakkilu ci yàlla dàqonte wut ak fàggu. Loolu moom aaya alxuraan yi ma doon waxtaane indi na ko, ahadis yi indi na ko, waxi gaa yu baax yaa ngi nii di ko indiwaat. Moo tax imaam Ahmad moomu bokk ci ñu baax ñooñu doon wax ci wàkkilu ci yàlla, doon wax ne al istixnaau anin naasi bi talabil amali ajabu ilayna min al juluusi wantidaari ma fi aydi naasi. Nee na doylu ci li nit ñi am, li nit ñi am nga bàyyee leen ko, dem wuti ab liggéey, dem wuti ab liggéey. Nee na loolu day moo gën fuuf toog di xaar li nga xam ne moo nekk ci loxoy nit ñi, maanaam bàyyeendiku rek, bàyyeendiku. Loo ci mën di dégg daal, la nga cey dégg rek mooy bëgguñoo wax ne kii daa dëddu àdduna, ñu ne mooy tax mu ne moom du ma liggéey, du ma liggéey, du ma denc dara ndax damaa dëddu àdduna, àdduna jëralu ma dara moo tax du ma liggéey. Déedéet, am na aw déggin wu baaxut woo dégg tuuti, woo dégg tuuti. Moo tax baat yooyu baat la yoo xam ne mat nay waxtaane waat. Moo tax ma laaj Oustaz Alioune Sall benn bis ne ko dëddu àdduna ak bëgg àdduna, mu ne ma bëgg àdduna mooy ragal dee. Ma tiita tiit. Moo tax mu delluwaat di wax moom moomu di kenn ci boroom xam-xam yi di wax ne sidqul mutawakkili ala llahi azza wa jalla an yatawakkala ala llahi wala yakunu fi qalbihi ahadun min al aadamiyin yatma'u an yaji'ahu bi shay'in fa ida kaana kadhalika kaana allahu yarfuquhu wa kaana mutawakkilan. Nee na wàkkilu ci yàlla dëgg dëggi wàkkilu ci yàlla, dëgg dëggi wàkkilu ci yàlla mooy jaam bi wàkkilu ci yàlla ci xolam, wàkkilu ci yàlla ci xolam, nga xamante ne du ko wàkkil ci kenn ci doomu aadama yi. Waaw, dafa am yoo xamante ne yàlla rek lañ koy bàyyee. Baykat bi bu jiyee ba toog daa ji ci ngëm yàlla, daa ji ci wóolu yàlla, waaye day bàyyee boppam ci wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala, xam ne moo mën a taw, ku dul yàlla mënoo taw, ku dul yàlla mënoo rey. Sabab si nag dana am, waaye yàlla itam mooy dekkal, ku dul yàlla mënoo dekkal. Am na ponk yoo xamante ne bu ma ñëwee ci suñu waxtaan ñu waxtaan ci tawxiid te mooy wéetal yàlla, danañ ci ñëw, ndax loolu daa bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel. Moo tax imaam Ibnul Qayyim doon wax ne rahimahullah, atawakkulu min aqwal asbaabi allati yadfa'u biha al abdu fala yutiqu min adha al xalqi wa zulmihim wa udwanihim. Wàkkilu ci yàlla dëgg-dëgg mooy sabab yu dëgër yi, maanaam di faggu ci ni nga war a faggoo, nga xamante ne day yóbbu jaam bi, day yóbbu jaam bi ci mu mën a tegoo coona ci lor yi ko mbindee fii di lor, tooñ yiñ koy tooñ ak seenu noonoo. Waaye ginnaaw daa wàkkilu ci yàlla, Loolaa koy dimbali ba mën a supporter loolu, man koo attan. Moo tax boroom xam-xam yooyu, nitu yàlla yu baax yooyu doon wax ne wàkkilu ci yàlla mooy genn wàllu diine, nisfu diin. Ñi ne beneen xaaj bi ci des mooy ak jaamu yàlla rek. Wa nisfu saani al inaabatu fa inna diina al isti'aanatu wal ibadatu. Ñu ne diine dafa mel ne sukkandiku ci borom bi rek la ak jaamu ko. Looloy diine, sukkandiku ci borom bi, sàkkoo ndimbal ci borom bi subxanahu wa taala, bàyyee ko sa bopp, waaye nag ak jaamu ko. Kon fa tawakkulu huwa al isti'aana, wàkkilu ci yàlla mooy sàkku ci moom ndimbal, wal inaabatu hiya al ibada. Waaw, jaamu yàlla dëgg-dëgg nag mooy bàyyee ko sa bopp ak déggal ko. Mbokk yi, loolu lenn la ci li nga xamante ne bëggoon nañ ko indi ci suñ tomb waxtaan wi nga xamante ne ab diira ngi nii ñu nekk ci, di waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaanu tawakkul, te mooy wàkkilu ci yàlla, di jikko joo xamante ne jikko ju bari ay ngëneel la, di xéewal goo xamante ne ku ko yàlla xéewale noppalu nga. Bokk na ci njariñam yi moom tawakkul mooy min kamalil imaani wa xusnil islaami. Daf caa bokk di wone matuk ngëm yàlla, maanaam ngëm yàlla gu mat, waaye lislaam ju rafet. Lislaam daa war a rafet. Am na, xam nga nit ki mën naa doon ab julit waaye rafetalut ak njulitam. Nit ki dana ne gëm na yàlla mais rafetalut ni mu gëmee yàlla. Am jikko yu baax nag day rafetal doxin ci kaw suuf, day rafetal aw doxin. Yàlla na yàlla may jikko yu baax, ku ko yàlla may ñàkkoo dara. Wàkkilu ci yàlla day tax jaam bi yàlla bëgg ko, day tax yàlla bëgg ko, day indil nit ki cofeelu borom bi subxanahu wa taala, day tax yàlla bëgg ko, day indi ndimbalul yàlla ak dëgëram, dëgëraay bi nga xam ne moom la yàlla di dëgëral jaamam ñi nga xam ne da leen a gërëm. Am na ci jaamam ñi ñoo xamante ne nii moom moo leen di dimbalil boppam, moo leen di dëgëralal boppam. Waaye ñi nga xam ne dañoo wàkkilu ci moom nag, borom bi subxanahu wa taala da leen di bëgg, maanaam day indi cofeel ci borom bi subxanahu wa taala. Mbokk yi, ku yàlla bëgg sa affaire baax, ku yàlla bëgg sa affaire baax. Wax naa ne nag borom bi subxanahu wa taala moom ku xam fi mu ñu féete da nga ko mujj bëgg-bëgg goo xamante ne nii dana jéggi dayo. Cofeel dëgg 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 ba cofeel gi rëy, borom bi subxanahu wa taala lañ ko war a sopp. Moo tax ña doon jàngale wàllu cofeel, al mahabba wal ishq wala shawq, dañ ko doon jël di ko delloo ci borom bi subxanahu wa taala. Nga xam ne nattukaay bu ne danañ ko natt ci bëgg gi jaam bi di bëgg boromam, cofeel gi muy am ci moom, yëg-yëg bi muy am ci moom. Moo tax nitu yàlla yooyu am na ci ñoo xam ne daan nañ àgg foo xam ne dañ ñaan ñoom dañuy jaamu yàlla rek, même bu sooboon yàlla ñu jaamu ba noppi mu dugal leen sawara, ñoom baax na, ñoom bànneexu jaamu ko rek lañ am, ndax yëg ne moo ko santaane ak cofeel gi nga xam ne moom lañ am ci moom. Waaw, nga xam ne li tax doo mooy yàlla, bëgg gi nga ko bëgg a tax, bëgg gi nga bëgg yàlla moo tax doo def lu juyoog ndigalam, doo def lu juyoog ndigalam. Loolu dañ ci nit ki da ci yaru di ko bëgg. Xam nga léeg-léeg nit am lu mu bëgg wala am ku mu bëgg. Waaw, am ku mu bëgg, mën naa doon ab sëriñam, mën naa doon cofeel googu nga am ci moom mooy cofeel gi nga xam ne moom dalaa joxoñ borom bi subxanahu wa taala, te yàllaa la gën a bëgg ñëpp, yàllaa gën a bëgg jaamam ñi ñëpp. Waaye fi mu féete jaam bi, bu ko jaam bi xamee da koy bëgg. Wàkkilu ci yàlla nag day tax borom bi bëgg la. Waaw, day tax borom bi bëgg la, te ku yàlla bëgg, wax naa léegi ne sa affaire baax, ndax day joxe ndigal, waa asamaan bëgg la, waa suuf bëgg la, te duñ ko sañ a bañ, te duñ ko sañ a bañ. Am na koo xamante ne xam nga ne mos liñ ko bëggee mbiru borom bi subxanahu wa taala rek, waxuma nag bëggu fan yi nga xamante ne bëggi àdduna la, yooyu alkande la. Ndax wa shu'ara u, borom bi nee na ñi leen di topp mooy ñu bew ñi, daan ne xooloo xur wu ne mën nañ faa fanaan, xur wu ne bëgg nit a bëgg nit ba doyadi gu ne mën na la caa dugal nga fanaan ca. Daa mel ne cofeel googu taxut ñuy wax. Wàkkilu ci yàlla dawaamu talabil mauna min allahi almalik lil yaqini al mutawakkil bil ajzi tamma an taxsili ma yuriduhu wa tamaami qudratillahi ala injaazi kulli ma yuridu wa fawqa ma yuridu. Waaw, nga xam ne sax gi jaam bi di sax ci di sàkku ndimbal ci boroomam subxanahu wa taala, mi nga xam ne mooy buur bi, mi nga xam ne mooy aji wóolu ji, te doon ki nga xam ne moom lañ war a wàkkiil mbir yépp. Li ciy neex borom bi da caa bokk Li jaam bi di feeñal ak lottam, di feeñal ak tëleem, waaye la cay amaan mooy sàkku gi muy sàkku borom bi subxanahu wa taala di tegtale kàttanu yàlla ak ni yàlla di saytoo mbir yëpp. Nga xam ne mbir yëpp mooy mudabbirul umur. Borom bi subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo maîtriser mbir yi, doomu aadama maîtriser wu ko. Moo tax mu naan lii bett na ma, lii foogeewu ma ko woon nii, lii yëgeewu ma ko woon nii, xaw ma woon ne lii moo ma ciy fekk. Ndax lan? Ni àdduna di wëlbatikoo moom la jekkuwut. Borom bi subxanahu wa taala nag mooy ki nga xam ne moo jekku loolu. Moo tax al ifdu wal manaatu min alshaytaani rajim wa min al bashari lahim, loolu wàkkilu ci yàlla moo koy def. Mooy tax nit ki mucc, mooy tax borom bi dox digganteem ak seytaane moom nga xam ne mooy ci jam, doxit digganteem ak nit ñi nga xamante ne nit ñu baaxul lañ, doxit digganteem ak nit ñi nga xam ne nit ñu baaxul lañ. Loolu itam wàkkilu ci yàlla mooy li nga xamante ne moo koy indil nit. Yal nañu ko yàlla defal. Wàkkilu ci yàlla ak bàyyee yàlla sa bopp, bu ko jaam bi defee day tax mu taxaw ci mboolem fi sharia bëgg mu yam fa, nga xam ne du xuus ci yu araam yi. Al wuquufu ala al ududi shar'iyya wa adamul xawdi fil xaraami. Waaw, wàkkilu ci yàlla day tax nga mën a téye sa bopp ci ak mooy yàlla, day taxit doo xuus ci yi nga xam ne yu xaraam la. Manki ngëneel yi nga xam ne wàkkilu ci yàlla am na ko, jeexale ko liñ doon waxtaane. Wàkkilu ci yàlla day tax nit ki mën a woon ginnaaw li ne ci loxoy nit ñi. Waaw, man koo woon ginnaaw, wàkkilu ci borom bi subxanahu wa taala te du ragal dara raw ko. Am na koo xamante ne bëgg naa wéetal yàlla waaye daa am lu muy bañ mu raw ko. Waaye nag wàkkilu ci yàlla dëgg dëgg te muy dëgg day tax nag loolu dootu amati. Wàkkilu ci yàlla day wàññi xemmemteef, maanaam mébét yu bari, mébét yu bari, rawatina fii maa fii ay din naasi, lenn ci li nga xam ne dafa ne ci loxoy nit ñi. Li tax tawakkulan ala ma inda allahi, mooy bàyyee boppam la nga xam ne moo nekk ci loxol yàlla. Day tax nit ñi bëgg la. Day tax nit ñi bëgg la, bàyyee nit ñi li ñu am te li nga am nga di ko bokk ak ñoom, te bàyyee sa bopp sa borom, day tax doomu aadama yi sopp la, day tax doomu aadama yi sopp la. Wàkkilu ci yàlla day indi cofeel, maanaam day indi nooflaayu xel, maanaam da ngay amuk dal. Wastiqraarul xaali, day tax itam saw nekkiin doon nekkiin wu stable, maanaam sa dund day dal, ndax doo tiit, doo tiit. Ku bàyyee boppam boroomam subxanahu wa taala amatul lu muy tiit, amatul lu muy tiit. Day dëggal topp gi nga xam ne moom la jaam bi topp boroomam subxanahu wa taala, topp ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye day dëggalit ngërëmul borom bi subxanahu wa taala yi nga xam ne moom lay gërëm jaam bi, ba noppi defal ko solution ci lépp lum dugg, ba noppi defal ko itam njéggaluk bàkkaar. Wàkkilu ci yàlla dafa bokk ci yi nga xam ne day yaatal wërsëg, min asbaabi saati risq, day tax wërsëgu nit ki gën a yaatu. Ndax lan? Gannaaw daa wóolu yàlla, léeg-léeg day nangoo lebal yàlla ci alalam, day nangoo jël ci alalam jox boroomam subxanahu wa taala. Lu am solo la. Waaw, jël sa alal joxe te yàlla tax, joxe te yàlla tax. Waaw, yal nañu ko yàlla, yal na leen yàlla nangul yéen ñi nga xam ne yéen a ngi joxe seeni alal te yàlla tax, ak ñi ko yéene te amuñu luñ joxe, ñi ko yéene te amuñu luñ joxe. Gëjoon naa wax soxlay ndeysaan nit ci jotaay bi, ndax léeg-léeg nga wax kenn mbokk yi taxaw ci, bu subaa nga am fukk. Waaye am naa mbokk daal moo xamante ne tubaarkàlla daaraam ji moom itam mbaarum jàngukaay ma wala dal bi ci boppam moom lañ defar ba noppi dal bi yàqu, ndax defarin wa ñu toj ko war koo dalaat. Xam naa dalal nag ay jànkati alxuraan fañ toog ba naaj wa tàngut ci ñoom, tawut ci seen kaw. Loolu bokk na ci li nga xam ne ku ko def lebal nga borom bi subxanahu wa taala tiyaaba ju rëy. Maa ngi koy joxewaale ci buntu boobu, ñaan képp koo xamante ne mën na caa dugal alalam mu nekk ak jaamu yàlla, mu jéem ko caa dugal incha allahu taala. Yal na yàlla yombalal leen. Waaye wàkkilu ci yàlla daa bokk ci li tax nit ki wërsëgam yaatu. Waaw, ndax waman yatawakkal ala allahi ca aaya ja yaj'al lahu maxrajan. Waaw, ku bàyyee sa bopp sa borom subxanahu wa taala mu ubbil la ay buntu, waaye wa yarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, ba noppi wërsëgal la wërsëg woo xam ne léeg-léeg sax doo xam nu mu demee, léeg-léeg sax wërsëg wa doo xam nu mu demee. Yal nañu yàlla boole sàmm, xéewale ñu ñu mën a wàkkilu ci moom te muy dëgg, Bàyyee ko suñ bopp te muy dëgg, ndax ku ko bàyyee sa bopp du la sànk mukk. Loolu moo nekkoon tomb waxtaanu tawakkul wi nga xamante ne bañ ci nekkeeg léegi am na diir. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla nañ yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, danañ indi weneen waxtaan incha allahu taala. Ñu dellu di ñaanal ak a sàkkul ñaan suñu wayjur woowu nekkoon soppeb jotaay bi, di suñu soppe ba amul sago ci ñun, di bàyyi Abdou Khadir Cuun, dëkkoon foofu ci Tiwaawoon. Yàlla dogal mu génn àdduna démb. Ñu ngi koy jaale njabootam yépp, njabootam yépp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale waa Tiwaawoon yépp, di ko jaale waa Ndar, waa kuréelu ñaari rakka yi ñu ngi leen koy jaale, waaye di ko jaale docteur Souleymane Touré mi ko doon toppatoo te nekkoon suñu bunt suñ digganteeg moom. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yërëm ko te jéggal ko, defal ko suñu yaay soxna Seydaani Géey doon jànge ci daara Almisbaax, waaye defal ko suñu baay Ahmadou Fall nekkoon borom këru suñu yaay soxna Pendalum, moom itam doon jànge ci daara Almisbaax. Cant ngërëm ñeel na leen, ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.